Waaw, jërëjëf chers fidèles internautes et téléspectateurs de Live Sénégal TV, di am ci yéen mbégte bu baax a baax a baax. Tey ñu jagle lawaat leen beneen bi reportage jëm ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum jeu de hasard yi. Gis nañ le gouvernement du Sénégal à travers le premier ministre Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moo nekk le plan de redressement et social économique bi nga xamante ne la mu jàpp mooy que ne jeu de hasard yi il faut ñu siy taxe li nga xamante mooy 20 % de taxe, gannaaw bi mu ko amalee 1 % ca Auchan ak ca diwaanu Sen'Eau. Loolee tax tey laaj bi samp mooy que ne naka la ko joueur de paris foot yi ak ñi nga xamante ne ñooy PMI naka lañ ko daal di jàngatee. Ablaye, da nga may topp ñu daal di jël intervention ci yenn ci suñu papa yeeg mag yeeg rakk yi, topp mu ñu dem. Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Naka nga gisee li nga xamante ne mooy taxe de 20 % yu ñu yokk ci jeu de hasard yi? Est-ce que loolu du décourager loo yéen ñi nga xam ne da ngeen faral di jouer?
Daf ñoo découragé bu baax a baax a baax a baax, découragé nañu bu baax a baax, métti na ci ñun bu baax a baax a baax a baax. Parce que lii boo xoolee maanaam taxe niñ ko tege nii, maanaam moo lay won ne gouvernement bi expert nekku fa, parce que nga gañee ñu lay dagg, liñ lay gañeel mën nañ laa ñàkk a officiel, nga xam ne xaalis bi yow yaa ko gañe, mais nga gañe ba pare xam ne lii yaa ko gañe ñu koy dagg, loolu c'est pas normal. Mook dab nit ki ci tali bi yor sa paaka ne ko indi li nga yor mooy yem. Agression la, agression bu métti bu métti la sax. Ñu ngi koy naqarlu bu naqar fu naqar yem, ñu ngi koy naqarlu. Métti na, métti na ci parieurs yi, parce que nga xëy di góorgóorlu di góorgóorlu ñëw fii di jéem a parier pour loo ci yokk, ñoom ñu ñëw ñu ne dañ koy dagg, loolu amul fenn. Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ñoo ngi joué PMI depuis lors ba léegi. PMI kenn mosu ko laal naan da ngay dagg xaalisu parieur, loolu mosul am fenn, loolu mosul am fenn. Xaw ma ku leen ko xelal, mais loolu c'est pas normal, agression la.
Man Ndiankou Gueye laa tudd. Yàgg nañuy joué fii, waaye lu ñu am dañuy jéem a faraatu fii tenter suñu chance, suñu gañee ñu ba suñu xol, waaye li ñu am wax néew ñu bëgg ko dagg dafay métti quoi. Ah, xam nga loolu c'est pas normal.
Est-ce que xaaroon ngeen lii? Xaaroon ngeen lii?
Ah, Non, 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 xaaruñu ko woon, xaaruñu woon lii te xalaatuñu woon ne lii dina am sax.
Est-ce que xaaroon ngeen lii?
Ah, lii dina am ñu koy dagg, neexul parce que si temps yi rek la am, musul am.
Mais Ousmane Sonko daa ne premier ministre Ousmane Sonko ne réew mi amut xaalis, il faut mu dagg ci yéen pour réew mi mën a suux.
Mais réew mi comme que amul xaalis, man d'accord naa ñi ñeex nekk salarié chaque mois ñu dagg leen. Man nangu naa joxe 10 000, patron yi nangoo. Képp kuy citoyen sénégalais war nga dugal xaalis, war nga dagg dara nga joxe, wala on le coupe à la source. Man je suis d'accord, waaw. Parce que ñoom it Ousmane Sonko bi ñu gañee kenn dimbaliwu leen, te président yi képp ku si gañee foog ñu ndokkeel la, su ñuy ñëw dinañ andi dara lu ñu la jox pour ngeen dimbale ko.
Léegi 20 %, 20 % bëri na de, 20 %.
Ah oui, ah oui, bari na.
Boo amee 10 000 ñu dagg la 2000.
Ah oui, dafa bari, dafa bari, c'est trop.
Est-ce que du leen décourager loo?
Si, dinañu décourager loo quoi, parce que gars yaa ngi kaas boobu ba léegi, nee nañ su fekkee ne lii dafa nar a am na ñu bàyyi PMI, parce que li ñuy am ak néew mu si dagg day métti quoi.
Taxi yi moom dafa ñu jëlee kaw te dafa ñu bett te ba pare dafa métti, dafa métti, parce que imagine toi yow nga dem korkor prix fii chaque jour presque da ngay jouer 3000, 4000, 5000, nga daanu ñibbi, du la def dara, nga dem jàpp benn couplet 5000 francs, 10 000 francs, ñu ne dañ koy daggaat, neexut, ça fait mal.
Ok, léegi est-ce que ñoom commencé nañ mbir mi? Parce que dama dégg ñenn ji ñaxtu ne dañ biñ gañee dañ leen dagg tey, est-ce que loolu dëgg la?
Déjà commencé nañ ko depuis démb, lañ ko commencé depuis démb ou avant-hier même lañ ko commencé. Même léegi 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 nii jàpp def naa benn couplet bu 20 000 bu tegal, mais dañ maa dagg 4000 poussière lañ dagg, waaw.
Am ñu wax ne buñ yokkoon ticket yi sax moo gënoon ñuy yokku taxe.
Oui, ticket yi au moins ticket yi waaw, ci bu fekkee ne ci kiosque bi fële kii, mais couplet bi moom mënut a passé 500 moom. Couplet moom boo ko passé 500 moom da ngay rey nii, parce que déjà dëkk bi daa métti, nga fortaatu kor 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 bu am sa 500 francs ñëw sànni, ah, 2 jours, 3 jours kat. Léegi am na ñoo xam ne nekk nañ fi 2 mois, 3 mois, ñu ngi dugal chaque jour xaalis te jàppuñu. Chaque jour am na ñuy dugal fii 10 000, 15 000, 5 000 chaque jour. Un mois, 2 mois bu ñu fayee ko du ñu jàpp. Léegi nga xëy un jour nga jàpp 10 000 francs, yow jotoo sax sa xaalis, ñu daggaat boobu encore, kon ça vaut plus la peine.
Ok, est-ce que lii du leen décourager loo?
Ah, lii kat presque gisoo salle bi vide na, kenn newu fii, neexul, nit ñi presque ñëpp daw nañu. Ñi découragé moo ëpp parce que jaratu ko, parce que yow dara ngay wut, bu fekkee ne dara boobu mënoo ko am kay nga toog.
Non, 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 grand affaire bi kay, grand 88 bi léegi maa ngi ci pays bi. Maa ngi doon liggéey apprenti avant may dem armée.
88 90 laa dem armée, mais temps yu big lañ daan bindee. Mais grand, affaire bi c'est dur de, dafa metti trop, parce que dagg bi nii, xam nga ñun dañuy taxale. Grand, am na ñoo xam ne nii fii nga, fii laay toog laayal gars yi, fii laa juddoo. Mais grand, damay gis affaire yoo xam ne bi yow boo fi doon toog da ngay jooy, billaay wallaay tàllaay. Laayal gars yëpp xam nañ ma fii, damay toog fii sax day fa di xelal gars yi, seede Yàlla wallaay azim, man sama wax du faan àll, parce que xam naa droit, xam naa je suis un ancien militaire, li yëpp Casamance la ma dalee, kon xam naa droit, xam naa ñëpp xam nañ ma. Mais grand, comme li ngay wax nii, am na ñoo xam ne fii grand, billaay dañuy fayeeku 100 000 francs, 80 000 la ñuy joué fii grand, affaire bu yéeme, 80 000 grand la ñuy yàq fii. C'est xoolal, am na koo xam ne fii ambassade lay liggéey, dem nañ ba bëgg ko dàq parce que tellement lu mu liggéey rek indi ko fii. Doom yi dañ koy fekk fii naan ko papa ñun añ ndekkee guñu. Grand, c'est triste. Man damay toog fi dinañ xelal naa leen, yéen ni ngeen di joué nii du noonu, da ngeen di joué bu ngeen ñëwee ngeen sax am seen 2000 francs joué dem, parce que xoolal seen doom yi dañuy ñëw fii di laaj dépense, papa ñun añaguñu. Xam nga loolu c'est triste, koo xam ne fay ko na fii grand 100 000 francs am ñëw joué 80 000, day génn fii wallahi azim di saaga yaayam di grand, lu yéeme laa lay wax de.
Ok, am ku ñu wax ne Abdou Diouf, Senghor, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall kenn mësul laal taxi yi, mais Ousmane Sonko bu ñëwee di loolu lan lay junj, lan lañ si mën a dégg?
Ah, man kay lu mu ko gisee mooy ñàkk yërmande la quoi grand, billaay ñàkk yërmande grand. Fii am na ñoo xam ne grand, wallaay am na koo xam ne fii la deewee fii laayal gars yi ndax PMI grand, xam nga lu mu yoroon bijoutier di liggéey, xoolal am cinq clients, cinq apprentis di job, affaire bi dox fii si terrain naar yi grand, mu jékki-jékki apprenti yëpp daw, mu jékki-jékki ñu nang magasin, ñu mu jékki-jékki fi mu doon loué, laayal gars yi xam nañ ko, ñu nangu fi mu doon loué, fii la doon fanaan, maire bi dëkk fii en face moo koy hébergé. Grand, fii lay toog fajar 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 di xaar fi ubbi pour mu jouer. Fii la décédé fii, mbokk Pël Fuuta yi ñoo ko jël, ñu xam ne mu ngi sukuraat, maire bi moo ko jëloon, moo xam ne mu ngi sukuraat, mu ngi sànni ko fii. Loolu yëpp xoolal lu ñu yor rek liggéey ko fii. Grand, am na ñoo xam ne fii xoolal dañuy amoon yaram bu ñu fi doon dugg, dañuy dem ba maigrir.
Ah, yow su ma la déggee mbir mi même buy neex sax doxul, waxatuma la boog ñu dem di si dagg ay taxes.
Oh, voilà, comme ni waa ji wax fii, am na ñoo xam ne grand fii toog nañu ay 2 ans 3 ans mosuñu jàpp PMI. Grand, nga xëy jàpp, xoolal li ñu fay barki démb 1000 francs désordre. Man damay wax fii gars yi, loolu c'est honte, ay 500 francs grand, lan la ko nit di doye? Grand, laayal ñi chaque weer lu mu bon bon dinaa dem deux fois wala trois fois kees fële seen direction bi nekk booru Grand Dakar bi, foofu laay dem. Damay kaas ba am na benn femme boo xam ne si cabine bi la nekk, damay kaas naan gars yi li ñuy def ni du yoon. Normalement ci yoon par exemple ku jàppoon 10 millions tey ordre, normalement désordre war na am moitié ci yoon, parce que grand affaire bi dafa metti de.
Léegi lan moo war a doon seen taxawaay? Nga ñu gis enseignants yi wala ñi nga xamante ne mooy professeurs yi wala mécaniciens yi, jaaykatu ambulant yi, bu ñu amee loolu met dañuy booloo. Yéen est-ce que am ngeen association pour xeex mbir mi?
Merci, loolu laa doon wax fii démb nag, ma ni normalement war na am président des parieurs, voilà. Laay gars yi grand, xam naa man bu ñu ma tegoon président des parieurs grand mun naa ko nangu parce que xam naa.
Doon président des parieurs du Sénégal.
Bien sûr.
Kon da ngay ut audience ak Ousmane Sonko.
Ah, Ousmane Sonko ñëwoon na fii.
Ci wut en tout cas romboon na fii sax si PMI bi.
Ñëwoon na fi temps yële yële ba mu doon def meeting, nit ñi ñoo bëri, mu ngi soloon cap bu noir tout noir, ñàkk gis ko rek, ñàkk nit ñi ni ñu bëree moo tax mënu ma ko, te guddi la fi ñëw. Grand, même bu dul loolu sax man Sonko moo gisoon, billaay wallaay taalaay grand tuuti naa lool de, mais macha allah wallaay azim dinaa ko wax grand dëkk bi nu ñu koy redressé ba mu normal. Lu leer laa la, Sonko dafa toogoon ne 2 mois mu defar réew mi, man dinaa ko wax affaire bi secret bi lan la grand jafewul.
Moom liggéeyagul nga gis.
Ah, kañ
Liggéeyagul. Liggéeyagul Sonko.
kañ noonu?
Ndax mu ngi liggéey wala liggéey?
Ah, man de wax dëgg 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 Yàlla moom grand, ah li mu def nii kay grand ñàkk yërmande la. Man mënu ma wax mu ngi liggéey, mais li mu def nii grand, lii moom dëgg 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 grand, ñun amuñu dara, dañuy taxale rek grand. Xam nga lu gën a triste, ku am salaire am ñëw 80 000 grand, am ñoo xam seen jabar fii la ñuy ñëw di la, oh c'est triste grand, affaire bi da ngay sa yaram day daw.
Dañuy gis mooy ñi nga xamante ne mooy marchand ambulant yi wala ñi nga xam ne mooy woy politique yi wala ñi nga xamante ne ñooy enseignants yi, bu dara amee te d'accord dañuy booloo. Yéen lan ngeen fas yéene def pour mbir mi la dakk?
Non, fu mu toll nii presque lii moom dafa mel ni daanaka ñëpp a yëgandoo affaire bi, ñëpp a ko yëgandoo. Fii sax jarul saa oote, parce que parieur bu ñu ko wax bu ne xam na boppam dèjà, jarul saa woote, parce que boo xoolee salle bi di nga xam ne jarul saa woote, jarul saa woote, kenn àndu si, parce que neexul, kenn àndu si. Ñoom nañu xool yeneen moyen, mën na saa yokku ticket bi ci ticket quinté bi, tiercé bi, quarté bi, d'accord, wala kii bi, d'accord, mais couple yi moom nañu ko bàyyil noonu.
Mais Sonko daane xaalis amatul ci réew mi, est-ce que newul yéen tamit da ngeen ko war a jàppale?
Non, mais li xaalis amul kay, moom normalement moom moo newoon bu toogee 2 mois, 3 mois, mën naa changer lépp, ah, mën naa changer lépp. Mais lii mënu ko amee ci nit ñi. Nit ñi dañoo sonn déjà. On est déjà fatigué. On est déjà fatigué. Moi, je suis un ouvrier, il faut voir mes je ne travaille plus. Je ne travaille plus. Je suis là à la maison chaque jour, parce que garde sax la mujjee jàpp te arrangé wu ma. Ñun ouvrier la ñu xam, xëy daanu am 10 000, 15 000, 20 000 francs journée bi, wàcc dem ñibbi sa kër nelaw. Boo demee bay garde da ngaa ñàkk pexe.
Léegi am ñu jàpp ne buñ doon da yokku ticket yi sax moo gën ñuy def loolu, est-ce que d'accord nga?
D'accord naa, yokk ticket yi sax moo gën, parce que li tax yokk ticket yi moo gën, yow maanaam par exemple boo ñëwee jouer sa 500 francs, sa 5000 francs affiché ci rapport bi, nga xam ne am nga 5000 francs, nga dem defee ko, ñu dagg li ñu dagg la 1000 francs, loolu c'est pas normal, loolu neexul ci xol. Bu ñu yokkoon ticket yi, yow mën ngaa dem jouer sa xaalis, bu génnee ñu jox la sa xaalis nga dem. Mais ñoom bu ñuy def seen rapport mën nañuy dagg foofa li ñuy dagg, liy affiché ñu jox la lu affiché ci sa xaalis ñu jox la ko. Mais nga jàkkaarloog sa xaalis ba pare nga xam ne li yow yaa ko gagné, ñu koy dagg, loolu neexul ci xol. Képp ku ne neex na ci xol, neexul ci xol. Mënuñu ci dara nag, mënuñu ci dara. Képp ku leen ko xelal tamit, ñoom bu ñu mënee dellu loolu ci ginnaaw, nañ ko delloo ci ginnaaw, parce que carte kenn waru cee dugal ay affaires yi dagg ak yooyu. Kenn bëggul gagné ba pare ñu lay dagg sa xaalis encore comme ça, comme nii, te xamoo fa xaalis boobu ñuy dagg fan la jëm. Bu ñu leeraloon nit ñi xaalis bi bu ñu ko daggee fii lañ koy dugal sax ñu mën a xam, mais kenn xamul xaalis fi ñu koy dagg fu ñu koy dugal. Neex na la wala neexu la, te neexul kenn.
Waaw, jërëjëf mbokk internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV. Gis ngeen ñoom ñoo leen ko indiloon muy seen interview bi ñu leen di jagleel semaine bu jot ci waxtu bile, wax ci li nga xamante ne mooy l'actualité récente wala l'actualité bi gën a phare dans la semaine. Tey gis ngeen 20% yi nga xamante ne daal dinañ koy maanaam augmenté ci taxe yi nga xamante ne moo jëm ci jeu de hasard yi comme pari foot ak li nga xam PMU. Te ñu ñëwoon doxantu si fii nii ci benn maanaam PMU de la place. Gis ngeen réaction yi nga xamante ne suñu papa yeeg li nga xamante ne mooy nguuru Ousmane Sonko diggéewuñu woon lii, te lii tële lay daal di gën a ndiroo. Ba tax na ñoom dañ jàpp mooy que ne Sonko moo waxoon bu ñëwoon au pouvoir 2 jours mu changé réew mi, na dem taxe ji ñi nga xam mooy borom salaire yi, ñoom yoruñu salaire, ci as tuut yi nga xamante ne moom la ñuy dagg, maanaam day yàq seen espoir ak seen courage ci jeu bi, parce que boo jàppee 10 000 dañ lay dagg 2000, nga jàpp 7000 ñu jël ci 1000 francs. Loolu dafa daal di doon loo xam ne rafetluñ ko. Loolu moo nekkoon li nga xamante ne mooy point de vue, comme ni ñu koy defee chaque jour ci waxtu bi la ñëw le ressenti des Sénégalais ñëw lañ koy indi pour ngeen di xam lan moo nekk jafe-jafe askan bi ci nga xamante ne mooy ci biir réew mi. Di jaajëfal bu baax a baax sama jinne caméraman sama.